Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet table àndaak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen ndokkal, di kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit yeeg soppeek am jaam yi. Di wax ne da nga bes seen bul xaar abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Boo paree bul fàtte aimé vidéo bi, day tax ñu xam ne ñu ngi bàyyi xel baax. Jële vidéo yi ngeen di ko partagé, di aimé, da ci am solo trop. Di wax ne yéen ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ngeen nekk ci biir réew mi, na ngeen fexe di commentaire. Dañuy bëgg def direct nag, mais yéen ñi ma seetaan, su fekkee ne d'accord ngeen ci direct bi, bu fekkee am ngeen ay questions yu ngeen di posé, c'est ci direct bi rek ngeen ko mën a soxlaa, ñu defal leen ko. Bu ko defee, ndax booba ba ñu ko waa YouTube mayee ba léegi mënuñoo fexe ba def ko, parce que liggéey bi moo ñu ko mayut. Waaw, kon direct bi ngeen di ko sóoraale. Fan yi ñu ngi préparé benn direct boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen so am ay question ngeen mën ci jo fekk si ci direct bi. Kon képp ku seetaan vidéo bi na nga ko bàyyi xel. Soo d'accord, bind ko ci commentaire bi, oui laa bëgg wala non. Bu kii rek, bu matee benn nombre bi rek, incha Allah ñu daal leen koy mën a defar. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ci masturbation. Lu góor ñu bëri Sénégal, à 100%, 90% yi dañuy dund masturbation. Pourtant mënuñu ko wax de, mënuñoo wax ne man damay dund masturbation, mënuñu ko wax. Ndeysaan, am nañ ci kersa, ah ndeysaan, te dañu bëgg sutura. Te jamono ji li ma la wax rek, doomu aadama bu Yàlla bu la weeree dalaa bëgg a jéggal, waaye doomu aadama bu la weeree dalaa bëgg a bu la feeñalee say ayib dalaa bëgg a weer. Ñu naan Yàlla bu la feeñalee say ayib maa ngi koy jéggal, dalaa bëgg a jéggal, waaye doomu aadama bu la feeñalee say ayib dalaa bëgg a weer. Léegi nag loolu ñëpp en 100%, 90% dañ ko xam léegi. Moo tax ñu baree baree bari dañu mayandu ko ci di wax seen secret yenn yi. Kon leen bu leen di am benn complexe pour contacter ma. Si ma contacter, naa leen teg si yoon ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Masturbation dafa am benn ba ñaar ba ñett ñu koy def. Kii rab moo ko koy def lool, kii ndox nit mu yàgg ci moom te faju ko moo koy def lool, kii moom saytaane ko ci dugal. Ki rab jàpp muy masturbation, saa yu ko dikkalee fii defu ko du am jàmm, te day gént di sëy lu bari. Day toog ba mu yàgg rek li day gént gis man ne day sëy jigéen rek, man niw bi seet ñëkkate mu gaaw na ci nikkatee xam ne man niw mi ngi génn, wala mu bàyyi ko mu wàcc, bu xëyee dem sangu. Ki rab jàpp muy masturbation, boo ko seetloo am amam du bari, maanaam wërsëgam du yaatu, ubbeekum dëgg-dëgg sens dëgg la ci ñun ñuy masturbation rab jàpp ko, parce que rab bi dalay um ba doo bëgg a takk soxna, mu bëgg a dëkk ci yow di la masturbation. Wala boo takkee soxna tamit mu fexe ba xaajale sa xel mi du nekk ci sa soxna de. Wala boo sëyee sa soxna ba noppi da ngay beru dem làqatu ji dem masturbation waat, ndax léeg-léeg moom ngay gën a yëg bànneex sa soxna si ngay tiim. Ñi ko tàmm nag ba tàmm ko loolu dana dund loolu, mais ki rab tamit jàpp dana ko dund. Su la dikkalee ba dikkale, même boo tëddoon nelaw ba guddi ngay seet, da ngay tëdd nelaw ba guddi gi xaaj, mu mën na rab bi da lay ñëw ne la pëkk pëkk pëkk. Boo yeewu doo xam lan moo lay yee. Boo xoolee da sa awra bi, da nga gis sa awra bi seet seen na jadd taxaw, nga ne tekk, mu may la nga reposer tuuti, sentir te mu tàmbali la dugg, nga sentir dara, nga ne ah moom tey moom xaaral ma ëlbati ko ne tey moom du ma masturbation, lànk laay def, waaye damaa mën a dëkk ci lii, xanaa man sama avenir du baax, lànk. Mais gis nga soo lànkee feek defoo ko doo nelaw, doo nelawaat ci lal jamais. Pourtant yaa ngi war a fajaru xëy de. Mu ne man waaw, lan moo tax mënu ma fexe ba nelawaat? Maa ngi war a fajaru xëy fi mu toll nii, maa ngi bëgg a nelawaat nelaw yi neex, noppal sama yaram bi. Mu ne la doo nelaw de, masturbation rek, parce que rab bi moo la soxla, masturbation rek. Da ngay bañ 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 bañ, mais lànk feek defoo ko doo nelaw. Da nga koy def rek, boo ko defee nag daal di seet seen na xëndan, mën nga nelaw ba jant bi di la lakk te doo yeew. Nelaw yi neex ngay nelaw sax. Loolu rab moo la koy def la. Masturbation kooku rab moo ko jàpp, moo ko koy def loolu. Rab bu jigéen, rab bu jigéen nag, rab dafa am rab boo xam ne day yéefar, du la bëgg nga def loolu baax.
Bu rab bu bon dëgg-dëgg bu la duggee, boo bëggee tax maa day misi, boo bëggee julli sax dala koy bëgg a xañ, loo bëgg a def dala koy bëgg a xañ, dalay um nag teg ci dara doo ko am, loo yaakaar mu tas, loo yóot jot jot. Nga naan man lu ma dal ak sama morom yi nii, boo xoolee say morom sax ñoo lay raw. Sobe su bari soosu da lay umloo, doo am dara. Si Cheikh Souhaïbou Mbacké borom xam-xam mag bi daanaka wax mu ne ku bëgg a mucc ci muggalum bàmmeel, 3 fan yi bàmmeel njëkk ko, ku ca bëgg a mucc na nga moyandu ko sobe su bari. Te rab bu mu lay masturbation sama niw day génn rek, di day génn rek. Boo sangoo sax mën nga toogaat tuuti, wala nga toog 2 fan defaat ko, wala nga jëla benn fan defaat ko. Ñu koy jëla benn fan defaat ko, ñoo leen ñoom la gën a sonal. Masturbation dafa am ñaar ba ñetti masturbation. Wax naa ko, nee naa ki rab jàpp, ki saytaan di ko def loo, ak ki ko tàmm, maanaam ak ki ndoxum si ki ko ndoxum si di def loo di def loo. Dañuy wax ne xale boo nekk ak moom, yow waajur, da nga koy bu tollee ci 7 at da nga koy teel a génne néegam ndayam, beral ko néegam. Boo amee moyen bi, bu mu faral di toog ci jigéen ñi lu bari, bañ faa toog sax moo gën. Bu yàggee rek day adapté wu, bu adapté woo rek day gis ne day wéet ak jigéen ñi lu bari. Bu tàmbalee nag di jugal jugal bu dëgër rek, xelam day nekk ci jigéen ñi. Bu Yàlla dogalee mu seexlu ña muy nekkal di fréquenté, bu ko génnul def dana làqatu di masturbation wu. Te bu loolee bu ko tàmmee mën na dem ba adapté wu. Bu ca xasee adapté wu rek, pour nga dindi ko lu jafe lay doon. Am na ñoo xam ne seen yaram moo xas tàmm, même buñ tiimoon jigéen sëy ak moom mën a buñ ëlbatikuwaate feeg masturbation du nekk seen olala. Kon loolu tamit nañ koy bàyyi xel. Bokk na ci mbokk yi lu ci lëndam rek na ngeen ma ko waxaat, ma defaat ci vidéo. Ki nga xam ne nag moom itam ndoxum siti moo ko def la, moom bu fajee ndoxum siti ma rek Yàlla mën na koo dimbali. Ndax siti baaxul, mooy rab bu yàgg si yow, dem ba am na bruit yu muy bàyyi si yow, am na bruit yu muy bàyyi si yow, mooy dem ba indi la ndoxum siti. Yooyu loolu tamit mën na la mat bu ne laa kon mën na la masturbation, mën nga ko gëm, ndaxte rab bi bu nga xam ne moo lay masturbation bi la bàyyee virus yi muy bàyyi si yow, virus yooyu mu yàgg si yow, mën ngaa ma def masturbation. Kon ndoxum siti moom bu la arrivé boo ko fajee mën na wér. Bu dee nag ki nga xam ne nag li ma ko waxee sànq, ñetti masturbation dafa am. Kii buy masturbation day ne ci awraam di fo, di yëngal ba daanu. Kii du ko def noonu. Kii day nekk ci kaw lal bi tëdd defendaay comme ni muy tiimee soxnaam, noonu lay tiimee lal bi di yëngatu, noonu laa ko mën a waxee, di yëngatu, di yëngatu, di yëngatu ba daanu na neem nelaw. Kii nag moom day jubali sa tataay oto yi rek la koy kar, jigéen jum romb dana la riisu, di la riisu, noonu la ko jàppee. Ku ko wan ginnaaw mën na la riisu, noonu la ko jàppee, di ko jàppee noonu ba xolam sedd mu bàyyi. Kii nag ay film vidéo yu bon yi muy seetaan moo koy def loo masturbation. Kii nag jigéen ñi sangu mu di leen yër ak di toog si ñoom ak di duggante ñoom, di tàppante ñoom, góor lu ko yëngal daa yomb, kooku moo koy loolu moo koy masturbation la. Dangay gis ku koy def ay at du ko mën a wax, wala mu dem ba juróo ko tële. Masturbation nag lim la mën a jural ak a bari yàqu-yàqu doomu aadama, mën na la jeexal sa deret, jeexal sa ndoxu yaram, mën na la jural éjaculation précoce, maanaam jigéen moom boo yëkkati sa awra pour jëm fa rek daanu. Mën na la jural éjaculation bu méttee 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 bu naqaree faj. Mën na la jural awra bu nooy, awra boo xam ne dana la pax comme mburu mu lax, toggaat ko sax du tax mu baax. Mën na la jural tële, mën na la ko jural dootoo man dara ci jigéen. Mën na yàq sa sidit yi, man ñu fi mu jaar bu yàggee mën na dem ba indi ay jafe-jafe. Nga gis sa awra bi day gàtt, mën na tuuti sa awra bi ba mu man nekk boo tuutee tuuti gàtt gàtt gàtt, delloo ko ba mu dellu. Masturbation bi da koy def. Kon masturbation baaxul.
Yéen ñim dal da ngeen a bëgg sutura, mais bu leen bëgg sutura bu mu tax ngeen làqatoog moom rek mu topp leen ay at, ngeen toog koo faj ba noppi. Fu mu doon nii nag dafa am ñoom daal pour ñu faji lu mu jafe, ndaxte comme par exemple ni nga ñëwee man la ah man de mën naa laa jox secret boo xam ne ndax nga essayé ko ba xam soo ko defee, boo ko bàyyee nga sante ko Yàlla, boo ko bàyyul nga ñëw ma boole laak ñoo xam ne xëy na mën nañ la ko def, waaye man mënuma ko. Am na ñoo xam ne leen ci fekk de dañ naan la mën naa koo faj nangam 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 nga may jox, génneel sarax bi, génneel nag, génneel xar nangam. Yow ku mënul génnee, ku mënul joxe dépense 2000 francs, boo ko nee saraxum nag ngay joxe ma dindi la masturbation bi, da nga koy yokk feebar. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel. Ñun ñuy faj tamit nañ bàyyi xel Yàlla, nañ bàyyi xel Yàlla. Ah wata wat soose nañ am na loo xam ne nag duma ko wax, xam ngeen ko. Ana ñu fi newoon? Am na ñu fi newoon daal toog ci réseaux sociaux yi di wax rek. Ana ñu tey? Kenn déggatu leen. Ku dul xool noonu nag lu la neex mën nga ko def, toog ci télé yi, toog ci YouTube bi, dàqa wax ku ne lu ne nga ne mën naa koo faj. Mënuma daal daa mën na aw yatam la gàdd tiim la, soo naan mënuma mu dagg la ak yat wi daal. Xanaa bu mënuma ngaa bot aw yatam sax, ku ne mënuma mu duma la, ngeen war a wax mënuma te seet Yàlla. Bu leen doon dóor ay dagg seen ba seen yaram yi daggit, ngeen seet Yàlla yéen. Am na loo xam ne nag kenn du ko wax, waaye bay boog mat lu mat a bàyyi xel la. Ëllëg du añ du réer, waaye lu mat a sóoraale la. Loolu moo tax léegi ñiy masturbation ñëpp dañuy duñ wax, parce que buñ waxee rek kenn ko kañ gën a am yaakaar buñ fa demee koo xam ne dàq lekk seen xaalis te du leen ko fajal. Man nag kenn du masturbation ba ñëw fii ma lekk sa xaalis, jamais. Du ma la laaj ñaar dërëm, dinaa la jox secret boo xam ne daal soo ko defee Yàlla mën na la ci suturaal. Su fekkee ne du dañu ah ma xool ki nga xam ne am naa ci yaakaar na su ma la boolee moom yëpp dindi la ko, ma boole laa moom, man pare ci génn ci, soxlawu ma ñaar dërëm bu ma jox dara. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.